Bismillahirrahmanirrahim
Mbokki amateur yi, Assane Ndiaye et son label Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DER/FJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la. Journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW. Mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Jobaas. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përka war ci jàkkaarloo ak Mbaru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Saku Simon war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yamul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sa Yaram moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi, J'adore, ETDR, Cobra, la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool. Tribune 2000 francs.
Di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa dina kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daata Moussa Sy Moussa Sy daat muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp di caay féete ginnaaw yoon leen Yàlla génne. Mbégte ak contentement la ñuy am tey nag, ñu ngi fii si arène nationale, fas yéene waxtaan ak ki nga xam te ne sama partenaire, sama xarit, sama manager muy Assisé. Gannaaw ci loolu nag, mu bokk tamit ci staffu Jàmbaar Production, mu taxawal li nga xamante ni moom mooy combat boobu. Mun nañoo xam bu taxawee moom bokk na ci structure boobu. Ci biir loolu nag, Franc ak Eumeu Sène ñu war a tëj li nga xamante ne moom mooy saison bi le 3 août. Moom nag kon li ñuy wax rek mooy manager bu baax bi, borom roi des arènes ak boy espoir yi. Ah, moo tax la instant bi day kii nag la xaw ma nag combat bi nag sa waay dafa pressionné wu xaw ma nu mu demee mais.
Donc di nuyu mbo ahlu làmb yëpp, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu sama famille bu baax a baax. Waaw, di nuyu waa Saloum, rawatina waa Nioro bi ma dëkk, di nuyu parcelle 1 ba 26, waaw.
Ci biir loolu, côté moo ko waxee rek, ci staffu Jàmbaar Production la ñuy wax. Avant ñu ñëw ci combat boobu, ngeen taxawal combat boo xamante ni mën nañoo wax ni yéen yéenay tëj saison bi. Combat boobu taxawaloon ko yomb na, Eumeu Sène Franc?
Non, combat bi yomboon na trop, parce que combat boo xamante ne si àdduna ñoo ko soxla woon. Eumeu Sène di champion boo xamante ne si vraiment def na ay preuve am yëpp, pare pour tàllal rakkam loxo muy Franc. Donc Jàmbaar nekk structure boo xam ne ñëpp bëgg a liggéeyante ak ñoom. Donc ba mu leen seet ci tamit, wax mën naa ne affaire bi baat ak tontu la. Waaw, raison pour laquelle nekkoon affaire bu yomb, ma leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Vraiment jafewul woon moom. Non, jafewul woon.
D'accord. Ci biir loolu, Franc, su ma juumul, 14 combats la def, 14 victoires.
Waaw, 14 combats, 14 victoires.
Mais loolu est-ce que yomb na ci révélation? Su ma juumul, Gris 2 moo ko fi defee, mooy à part Gris 2, Franc moom moo dem ba battre record bi.
Waaw, parce que Franc dafa complet, macha Allah, je touche du bois. Mbër la boo xamante ne si ñëpp a ko nangul, ku wane boppam ci bëre simple bi, di xale bu am fulla, am fayda, am jom, ni ko booy di waxee, am doole, xam fi mu jëm, bëgg làmb nag. Sportif bu complet la, mën na bëre. Si de làmb Pikine la ñuy jubali. Waaw, Pikine la ñuy jubali.
D'accord. Ngeen di bëre ki nga xamante ne Eumeu Sène, mbër mu complet, mbër boo xamante ne dégg na roi des arènes. Ñu gis combat bi, pour yow combat bi lan moo ko taxawal? Communication Franc, parce que combat bi waroon naa naroon naa njëkk a taxaw. Franc dafa yebaate champion d'Afrique, lu ne wax na ko Eumeu Sène, mu mel ne xas-xas la.
Non, loolu taxawalul combat bi, parce que ñoom ñaar xamoon nañ ne yàgg-yàgg dañuy bëre. Combat bi dañ doon waxaale Zarko ak Eumeu Sène ba ñu sori ci trop, nga envoyé suñu pièces yi ñëpp, mais Yàlla mi dara tawul, Franc daan Ama Baldé, enjeu bi gën a yéeg, coow li gën a bëri. Eumeu Sène tamit xam ne kon bii moo ko gënal laa bal. Après am rek ñu waxaale ak promoteur bi facilement, après boobu taxaw.
D'accord. Combat bi taxaw, mais ñu gis Eumeu Sène boo xamante ne ci combat bi, ci côté communication, Bañ dem nañ fi nga xam te moom mooy Casamance, defaat fi ñaari face à face. Mais ci biir loolu, ci communication, dañuy dégg ñoom ñuy clash ki nga xam te ne moom mooy Franc ci côté communication. Franc ni muy communiquer baaxul, dafa yabaate, amul respect ci VIP.
Non, demeewul noonu sax de, parce que Franc ñëw na, yàgg na ñëw fii di subir ay agression fii ci Pikine. La preuve en est que tey démb ba ñu def réunion de sécurité bi, dañ ne woon waa Parcelle bu ñuy bëree côté A la ñuy toogee, waa Pikine bu ñuy bëree côté B la ñuy toogee. Loolu la ñu appliqué ba léegi. Mais il s'est trouvé que ne demee démb dañ ne bi yoon sens inverse la, parce que Franc buy jaar Géejawaay dafay am problème, parce que champion la boo xam ne mu neex mu naqadi, ñëpp xam ne kii champion la, kon du neex a bëgg.
Kon day déranger.
Day déranger. Ponkal bu yen ponkal nelawatul ndax xam, parce que dafa teel a ne ku bañ ma daan la bu ma jël arène nationale bii, te loolu la gëm te loolu lay doxee. Moo tax c'est fort possible mu bëri noonu. Ba tey buy bëri, policiers yee koy encadré, ëmb ko, indi ko. Donc ñu xamal leen ne loolu du sport.
Loolu day subir lu bari.
Day subir lu bari, mais dérangé wu ko. Sportif de haut niveau la, mental bu baax la yor. Mais tamit force reste à la loi. Ñun fu ñu jaarale fa la ñuy jaar, amuñu problème. Même bu ñu daan ñëw fi ay tirage, Modou Lo daf ma naan buñ la jox ci kaw rek, fu ñu la jox jëlal. Bu la benn maara naan la gauche ak droite ak A wala B, déedéet, fu ñu la jox jëlal.
Te tribune B moo la gënaloon tribune A.
Benn tir bu ñu ma jox baax na. Du A ñëw, dañ ko tirage woon ne Pikine bu ñuy bëreeti B la ñuy toogee. Ba Parcelle case ba la ñuy jógee fii jaar Géejawaay, A la ñuy toogee. Mais comme France ay jaay jaar Pik Géejawaay day am ay jafe-jafe, pour mesure de prudence sécurité bi, ñu ne léegi dañ koy engagé mu jaar croisement Cambérène, jaar waaw sens inverse, dugg ñëw mën a toogee bee.
D'accord. Ci biir loolu mu nekk combat bu ko jaral, ndax voyagé na dem France ñëw, mais à chaque fois Franc loo ko mën a reproché, entraînement bokku ci. Dem nañ bañ ne sax Franc duma ci àgg.
Non, Franc fonkul combat bi de. Franc làmb la fonk, parce que moom dafa jël idolam, waxul rek toppul di ci wax. Fu mu teg tànkam moom dafay ñëw suul ñaari tànkam. Waaw. Ñeen wax Modou Lo ba léegi mooy VIP boo xam ne saa yoo demee fekk ko géej muy si contact. Suy dem dëj wala muy dem ngénte, balaa muy dugal otom, équipement am la ciy njëkk dugal, ndax xamul fu ko heure entraînement di fekk. Kon Franc foofu la xulli bëtam teg ko. Moo tax du mbër moo xam ne dañ koy conseillé, dafa xam fu mu jëm. Ba pare jël idole bu baax mat a xool teg fa boppam.
Mais muy bëri koo xamante ni il est complet, dégg nañ ko mu ne moo dàq bëre ci làmba ji, mais Franc nanguwul lool.
Waaw, mais waaw, xam nga tey Eumeu Sène moom, wax dëgg Yàlla, champion incontestable la. Champion bu ñu nangul ndaanan ku lu fat leen. Vraiment bu touché mu neex, bu dugg see mu neex, bu bëree mu neex. Di jàmbaar faq tëdd, non duñ ko baab. Lu mu fi def la. Lu mu fi def la. Tey wax sa mbaaxu waaye du wàññi sa mbaax dara. Te nee naa la man mii As Cissé, man tey lu ma am ci làmb, waa Pikine ñoo ma formé. Rock Énergie Pikine lañ formé woo. Te dañoo jël suñu bët teg ko Pikine, parce que ndaanaanu làmb mi ngi Pikine. Pikine mooy dëkk làmb dëgg. Moo tax duñ leen ciblé, parce que tey boo bëggee daan jàmbaar wala nga daan bokk ci coow li, da ngay bu njëkk Fass lañ doon wax mooy université. Tey université mi ngi Pikine. Waa Pikine ngay bëreel, xam ne yaa ngi jël làmb.
D'accord, mais ñu dégg, ñu gis ñoom te waa Pikine combat bi, Boy Niang wax na ko, nee na Franc daf leen dugal ci combat bi. Ñu gis ñoom ñëpp ñooy àndandoo di contactandoo. Pokola Bal day wax loolu, mu mel ni Franc nag am na lu muy yee Pikine.
Ñoom est-ce que yéexuñ cee dugg?
Lan la?
Ñoom nee nañ ñu ngi ciy soog a dugg, ñun nañu see fekk.
Mais Franc ne moo leen dugal ci combat bi parce que côté
Bu ñu nekkoon ba Franc di leen ci dugal, ñoom dañ ci waroon nekk balaa ma leen ciy dugal.
Ah, te du Saare.
Juum nañ de.
Duuru nee na sa waay day daan jox ko abal ko moom.
Ah, dimanche yàggatul.
Looy wax ni?
Dimanche yàggatul.
Mais état physique bu Franc bi noo gisee?
Moo jaaxal ñëpp li nees wax depuis États-Unis, bokkuma ak moom jamono. Mais góoroo góor moo man.
Franc góoroo góor moo man.
Saa Kajoor. Maa ko déglu. Ay at mun naa ne gisuma ko, teguma ko bët. Miinante wuñu. Déglu naa ko. Mu ne aéroport la bokk ak moom ak vol Franc Rome, mu ne góoroo góor moo ëpp doole. Loolu du ñoom ñoo ko wax, ñoom ñoo ko wax.
Di wax naan Franc góor bu Doole guddi yi ñu toll.
Loolooy dëgg. Sénégal fii góor gu fiy takk ngemb, Franc la ëpp doole.
Ah, foo teg loolu assisé?
Loolu mooy li Yàlla dogal. Xale la.
Mais ñi naa affronté ak Eumeu Sène.
Barki Seydina Muhammad, bu xeexee bëgg naa, bu bëree bëgg naa, bu gaawee bëgg naa, bu yéexee bëgg naa.
Kon Franc mën naa def exploit ci kaw Eumeu Sène.
Barki alxuraan, aw ma ci sa arrière pensée. Barki Cheikhou Tidiane laa la géñal.
Mais as yow am nga confiance sa bopp de.
Ci Franc dama koo gëm te daf ma koo wan. Te li ma lay wax ni dimanche incha Allah soreetul. Waaw.
Mais Eumeu Sène ñi ko sas ci combat bi bari na de.
Dañ koy yokk pression, yokk ko coono rek.
Nga la?
Maa la wax loolu.
Mais yow jàpp nga ne yow Franc daan Ama Baldé bëgg a mën cee tegaat Eumeu Sène?
Ah, Modou Lo ba mu koy jël, loolu lañ doon wax à 52 jours, 52 jours loolu intervalle la def loolu. Te nee naa la Franc gën a soxor Modou, te Modou wax na leen ko.
Mais Franc, gars yi neen du gis ko.
Mu ne?
Nee na le jour du gis ko de.
Du gis ko.
Waaw, Franc jàpp rek la fi def, mais xeexu te dinañ Franc mosul dem
Weccoowul ak Tyson 2, weccoowul ak Forza. Ñooñu nga xam ne ndaanaan yi ñuy coow dañ leen a teggi. Ñoom bañ ciy toolu, ndaanaan yu bëri dañoo teggi Forza, ndaanaan yu bëri dañoo teggi Tyson 2. Mu jógee fa dem ci caatu Yoof Poutine. Dañ il faut ñu nangul Franc li mu def. Ay Serigne Ndiaye, Franc ñi mu bëreel dañ ne ci làmb ji ba léegi war a doon champion. Ay njaga doole mii di lëmbe.
Mais da nga jàpp ni Franc nanguluñ ko, da nga jàpp ni nanguluñ ko ba tey?
Non, nangul nañ ko de, nangul nañ ko de, day déranger parce que benn ponkal ne la watul.
Ndax Franc?
Maa la wax loolu de. Gisoo moo doon roi des arènes yi léegi xale yi rek a koy laaj. Dégg nga ñoom Diop de booy ñooy laaj. Waaw, xam nañ ne roi des arènes bi ci loxo yu ministre, premier ministre moo gën a soxor ministre, moo gën a soxor président.
Premier ministre moo
gën a soxor président fuuf, barki alxuraan.
Kon Eumeu Sène jàpp nga ne combat bi métti lay bëre?
Eumeu Sène xam na loolu, ay mbokkam xam nañ loolu. Maa la wax loolu. Njaago or bi kese. Billaahi wallaahi taala, bu dimanche bu wàccee rek ñu nangu.
Looy wax ni kon dimanche ñëpp
kese la. Bu dimanche bu ñëwatee ñu nanguwati.
Ba tey gars yi nanguwuñu.
Non, dañuy nangu, daa jël cëru bañ, mais dañuy nangu, mais xam nga xol mooy bañ. Mais dañuy nangu parce que day def lu ne fàng ci minute mu suuf la dox sa kaw patal ba la may la bii.
Mais Franc, est-ce que jàppoo ne déranger bi comme ci côté communication la ko gars yi xaw a?
Non, du benn ni muy communiquer normal na. Làmb tey bu ñu la fay ay millions nga war ko jaay, saagawul, dóorewul.
Mais ñu waa Pikine nee Def saaga.
Saagawul. Saagawul, deful, waxu fi lu fi nit waxul. Qui veut tuer son singe l'accuse de rage. Waaw, mais Franc defu fi lu fi nit deful. Boo yaa ngi signature di dóorante, boo yaa ngi signature di ko tas, boo Franc musul saaga nit, musul dóor nit ci signature, musu fi agressé nit. Wax la jox jokkalante, jox ma ma jox la. Te làmb ja boo ko deful, boo ñëwee làmb ja mu weccoonte ak yow, ku jàpp la daan la.
Mais dégg nañu Eumeu mu ne li ko gën a métti mooy Franc daf koo sosal, loolu noo koy déggee?
Waaye non, sosal moom loolu moom.
Mooy ci affaire wu bam naan njaago du ko daan te Eumeu nee na wax.
Non, Franc moom xëy na loolu moom mënuma ci sori quoi.
Stratégie la rek.
Du ma xaw ma loolu daal su fa jàpp naa ne bu ko Franc waxee rek am na fu mu ko teg.
Te Eumeu nee na kenn déggul fu mu ko waxee.
Ah non, loolu moom Non, génn ci li nga ne, c'est-à-dire loo bëgg ma wax la.
Génn ci li nga ne. Dégg mu naan.
Lu Eumeu Sène wax waxu ko wala Franc li mu waxu amul. Non, loolu ñoom ñaar la. Te dina leer le 3.
Waaw. Dina leer le
Le 3 dina leer naññ. Si kàttanu Yàlla.
Waa Parcelles dañ ko ëmb indi ko.
Loolu ngay wax la, Franc dëkk koy Franc mooy Franc dëkk ko bëgg.
Mais ñu bari Open press am gars yi dañuy absence su góor a soog absence Talfa, ay dañoo am problème, mais loolu noo koy déggee?
Adduna. Absence góor a soog.
Waaw, ak Talfa.
Non, xëy na Talfa mu nekk ci day soog a bëri nekk ci boppam. C'est fort possible, waaw. Mën na nekk ñu voyagé wala nekk ñu fi. Munoo fu nekk nga nekk fa. Mais defe naa tey bu roi des arènes teewee, teewal na ñëpp. Franc buy nuyoo daa maa ngi nuyu roi des arènes, teg ko ci loxo ñëpp. Ku mu doyul dara du la doy. Loolu la.
Kon daal le jour ji mën nañoo xaar Franc boo xam te ne def exploit daal ci kaw.
Franc du exploit de, da ngay jàpp daan ko ci kàttanu Yàlla.
Ñaar kan moo ci gën a technique?
Kan moo ci gën a technique? Non, man nag fi mu toll nii Franc rek laa gis.
Franc rek la.
Waaw, moom mën moo ëpp doole.
Moo mën.
Moo ëpp doole.
Li nga waxoon ci Modou.
Li ma waxoon ci Modou laa wax rek, moom mën moo ëpp doole. Te bu arbitre bi sifflé mu dox ci kawam, jàpp ko, daan ko, ñu ñibbi parce
Mais ci biir loolu ana Modou, coow li bari na.
Modou mi ngi fi, mi ngi ci jàmm.
D'accord, mais gis nañ xale yi Ada Fass, coow li bari na, ñu ne Modou jëloon naa la fi, nga ne bu dee logique rek Modou Sa Thiès la, mais ñu gisaat Ada Fass def benn sortie, am ñu ne logique na war a logique.
Ada Fass Diop de def na, ñoom ñëpp def nañ.
Mais dañuy taxaw ci cas Ada Fass tuuti. Ada Fass dégg nañ ko mu ne du bëre kenn ku dul roi des arènes, mérito na ko, mais tey ñu dégg ci wéewu béykat ni Modou Lo dafay bëgg a bàyyi Sa Thiès dem jël booy, loolu nan nga koy déggee?
Non, loolu moom ci ay waxu mbedd la, te man waxu mbedd moom du ma ci débat, wax dëgg Yàlla du ma ci sori. Moom mooy wax ma dégg, mais comme diw wax na nii, diw wax na nii, moom wax dëgg Yàlla loolu moom mënu ma ci sori parce que gisante wuñu maag moom boobu ba léegi, échangé wu ci. Xam naa bu combat bi jeexee nii, incha Allahu rabbi, dinañ ci toog.
Mais gars yi ñu ngi démarché ay
Gars yi ñu ngi démarché, waaw. Parce que tamit gars yi dinañ bëgg, gars yi dinañ wax, mais promoteur bi gardu malitu xaalisam ñëw di wax, defe naa kooku moo wax dëgg, te kookoo gën a neex a waxal, kookoo gën a mën a déglu. Waaw, te làmb foofu la toll.
Ba tey yaa ngi sukkandiku ci Sa Thiès Modou Lo, bàyyi Tapha Tine. Tapha Tine dafa mel ni daa danga kooku bëgg a réserver.
Non, Sa Thiès Modou Lo mën na am.
Sa Thiès Tapha Modou Lo Tapha Tine mën na am, mais da ngeen di respecté tey bi Tapha Tine war a bëre ak Sa Thiès, Tapha Tine bañ, da ngeen ko nangul, mais Modou Lo dàqul kenn. Ça dépend ci négociation yi ak offre yi ak li staff bi juboo rek mu appliqué ko si kàttanu Yàlla, te noonu lay demee.
La saison.
Incha Allah bientôt di ngeen dégg ne combat roi des arènes taxaw na, waaw.
D'accord. Beneen bi fi may jeexalee ak yow, Siteu Balla Gaye, donte yoroo ci kenn, mais ay relation yu rafet nga séq ak ñoom, te chaque jour da ngay wax ci Balla Gaye rafet. Mu bëre ak Siteu, coow li bari, Balla Gaye dafa war a bàyyi lamb et tout, mais loolu nan nga koy déggee?
Ah, Balla Gaye de bu làmb bu bàyyee làmb, làmb dina wéet, ndax Tyson tey def na fi loo xamante ne si ba léegi ñu ngi koy wax. Yékini def na fi loo xamante ne ba léegi ñu ngi koy wax. Balla Gaye tamit ñëw na fi loo xamante ne si wax dëgg Yàlla, Balla Gaye mooy làmb. Barki Cheikhou Tidiane, Balla Gaye mooy làmb. Waaw, Balla Gaye bu duggee làmb da ngay kontaan. Balla Gaye bu bëree da ngay kontaan. Dugg seem rek, tuusam, feccam, bàkkoom, bëreem, même buy mooy mbër moo xam ne même buy daanu rek day daanu ci ngor. Kooku mooy mbër kaamil. Léegi rek laay ñaanal Balla Gaye muy wér. Barki Alxuraan, wér kese laa koy ñaanal, parce que làmb ko soxloo, royukaay la te champion daanaan la. Balla Gaye mooy làmb daal laa mën a tëjee. Waaw, mooy làmb. Ñaanal wér daal rek laa koy ñaanal. Balla Gaye moom, yal na ko Yàlla may wér, kattan, ndax mooy làmb te dafa làmb da ko soxlo, mu dese lu bari ci làmb, parce que arène nationale nii neexut a feesal te yab na ko lool, te lu am solo ngi noonu, te géejuwaay àdduna wër këpp ñoo bëgg Balla Gaye. Barki Alxuraan, man mi noonu laa soppee Balla Gaye, baabu xam na ci dara, voilà.
Siteu bëre ak Balla Gaye daan ko, coow li bari, ñu ne clarification dafa war a am Modou Lo Siteu.
Non, dàquñu loolu. Gis nga fi mu ne lu war a am rek day am.
Ne dàqoo loolu.
Barki Seydina Muhammad, dàquñu fi Siteu.
Parce que li leen gën a métti mooy Modou Lo ni mu bëree woon ak Siteu.
Waaw.
Waaw, parce que Modou wax na ko.
Waaw, mais na promoteur yi ñëw rek ñu daganal ko. Dàquñu loolu, barki Seydina Muhammad.
Pare nga pour bëre ak Siteu?
Bien sûr. Siteu ku koy bañ, kuy bañ Siteu ci làmb, Siteu ku ko bañ da nga koo ragal. Ba may toog fii naan leen daa toll ni ñoom.
Wax nga ma ko.
Ñu naan leen du làmb, ma ne leen làmb la. Nit ñi des fois li ma lay wax rek day am ñuy déranger wala ñoo xam ne bëgguñu nit ki, mais tey Siteu dañ naan moom Modou Lo, ñu ne du làmb, te Siteu Balla Gaye làmb la, Siteu Sa Thiès làmb la, Siteu Lac de Guiers làmb la. Bañ ko waxee laa ne leen làmb la, toll ni na ñoom, moo leen gën a gudd cër, am na mbooloo, bu feccee mu neex, bu wootee amateur yi wuy si ko, kenn du moom ci mim réew. Tey nga boole ko kan roi des arènes daj dëpp gi, ñu ne loolu neexul wala loolu baaxul, ku koy wax loolu du wax. Combat bu logique la, combat bu logique la, combat la de.
Bombardier 30 ans de règne mu arrêté carrière am, loolu da nga koy wax en tant que manager.
Waaw, di ko rafetlu rek moom it, di ko ñaanal vraiment, jot na ko waa moom tamit mu décroché. Franchement, heureusement bi mu ko defee, ndax moo sentir mu lu tax mu nekkoon ci, moo dem ba sentiraat pare dem bàyyi. Vraiment dafa jot ko waa moom tamit mu bàyyi. Di ko ñaanal vraiment mu ëmb làmb comme li mu wax, ñu am ci moom ci yaakaar bu mu bàyyi làmb, parce que am na ay idées yu rafet, def na lu ne ci làmb. Double détenteur roi des arènes yombul, moom rek moo ko fi def. Kon tey ñu ngi koy ñaan rek ngel bu mu bàyyi làmb, bu mu bàyyi làmb, c'est-à-dire bu mu takk ngemb, mais nag nañ soxla nañ xam-xamam, soxla nañ xalaatam, soxla nañ ay idéem ak léppam ci làmb. Kon loolu daal lañ koy ñaan quoi, te loolu lañ ci yooyu it bay tëgg làmb tamit.
Am Thiat Daouda Fall.
Thiat mi ngi fi, mi ngi fi ndeysaan, mi ngi fi bu baax. Waaw, mi ngi am tan quoi, parce que repos 3 semaines la amoon. Di ko ñaanal moom bon rétablissement, moom it mu wér ak jàmm, delluwaat ci entraînement am. Xale la, yaakaaru làmb la, yaakaaru géejawaay la, te moom lañ xam, moom lañ mës a àndal, te incha Allahu rabbi objectif bi tamit dinañ ko atteindre ci kàttanu Yàlla.
Mais ren bari nga ay kii, ah, ay phénomène, ay boy ku ci benn ñang baalo def tamit saison bu rafet ah.
Waa ñang moom kuru naar yi moom kenn du moom ci mim réew. Ñang moom vraiment du ma mën a wax ci moom quoi.
Ren def na benn, macha Allah, bokk na ci meilleure révélation.
Def naa exploit, def naa exploit, def naa exploit. Wax dëgg Yàlla, li ma koy wax saa su ne rek moom duñ dañ di ko ñaax. Daa am cër ci làmb, nit ñi bëgg nañ ko. Am na foo xam ne bu la ko Yàlla mayee da nga koy téye. Soo jógee àdduna topp la, nit ñi bëggal la seen bopp. Ba keroog bañ demee ci Baye Ndiaye, mu ngi ko naan ba Tiwaawan ñu ngi woote. Dem naa ba Saalum, nit ñi di wax ci moom, ma yëkkat téléphone jox ko ko. Kon loolu yëpp ay xeetu ñaax la yoo xamante ne si moom tey moom moo war a prouver moom xam ne am na cër ci làmb. Fi ñuy tudd gars yi rek war nañ ko fa tudd, lu gars yi di am war na ko am. Kon tamit moom ñun mënuñu lu dul accompagner ko, di ci profiter di nuyu waa Dóor Dóoraat, ñoom Cheikh Thiam, ñoom Kaar ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam ëmb ko, ñu gën a góorgóorlu ci moom quoi. Mais Moom moo koy jiite, ñu fekk si ko si.
Diop doo bëreeg Tapha Mbeur, coow li bari na. Tapha Mbeur di ko nuyuwaat, di ko ñaanalaat, mais tey combat boobu noonu, Tapha Mbeur lan nga ko ci wax?
Tapha Mbeur xanaa mu jëm dem defaru jiwaat, loo xam-xam dem dem ba gën laa xam boppam. Combat bi moom na xool li ko ko xañ mu dem wuti ko. Benn man li ma ko ci wax mooy liñ ko bëriloo bëriwu ko, du ma dañ di ko wax. Làmb ju nekk ak li mu laaj. Man pour man su ma ñëwee ne lii nga war a def, loolu nga war a def. Entraîneur yëpp loolu la ñu wax, parce que duñ tëb rek wax la, dinañu observer sa adversaire, waxtaan ci ak ay nitu làmb, boole ko lu ñu xam muy néew mu bari, ñu ñëw tegal la ko. Soo ko appliqué ba daanu moo ñu gënal nga ñëw defoo ko. Defoo ko daanu moom kenn du ci ànd ak moom. Erreur la boo xam ne c'est impardonnable, duñ ko ko baal, parce que dal na ko dalati ko, te une fois n'est pas coutume. Donc raison pour laquelle moom moo ciy xool boppam ndax moo ciy yokk, moo ciy dellu ginnaaw, waaw.
Beneen bi fi may jeexale mooy dafa am benn malentendu bi amoon na ci digganteem ak Fallou Ndiaye. Coow li bari na, ñu mu ci woo ay daa dagg xaalisam, mais en tant que manager, yan éclaircissement nga ciy indi kani Fallou Ndiaye dafa téye xaalisu Tapha Mbeur?
Non, Fallou Ndiaye moom wax dëgg yàlla du ma dañ di ko sant di ko gërëm, ndax contrat contrat la. Contrat tey même bu dul dara sax, sa manager bi lay taxawu. Tapha Mbeur xam na ne man taxawu naa ko wala taxawuma ko, xam na ne man manager laa wala du ma manager. Defe naa tey musuma soxla te taxawuma ci wetam, musul am soxla ma tànkam lu ko. Kon tey su ma demee yebal ma ma signal ko contrat, contrat bi dañ koy respecté, appliqué ko à la lettre. Man loolu laa xam. Man ku gis sama jikko rek da nga ma signaloo contrat, respecté woo ko. Loolu moom ku ko def rek maa ngi moom dañ ciy gisee. Donc contrat bi ba signature bi jeexee, yaa ma woo ne ma yéen a ngi koy woo pour jël ko, mun leen ko jot. Ma woo ko, mu ne ma munumaa def interview. Ma ne ko nag am nga mun nga ne munoo def interview, mais da ngaa war a def interview, ndax ku nekk daanu na fi def interview, te bii du sa première défaite. Da nga daan daan ci def victoire nga jógee, te da ngaa def interview, sa adversaire def interview mi daanu. Kon da ngaa war a def interview, mais kenn du la forcer. Baax na. Toog quelques jours, Fallou woowaat ma ne ma deful interview, mais gis nañ ko Lutte TV. Ma woowaat ko ne ko nekkoo ci yoon. Mu expliqué ne ma non, c'est demeewul noonu, dama demoon entraînement daje fa ak Lamine Lutte TV, muy jël coach bi far jëlaale ma. Ma ne ko ba tey da ngaa jalgati waat, parce que nit ki bu tooñ wax moom boo ko bëggee régler, ki tooñ da nga naan da ngaa tooñ, ki ñu tooñ nga ne ko dañ laa tooñ, te du ma dañ di ko wax te laay waxee. Ma ne ko tooñaat nga, parce que promoteur bi nga signé contrat, mu yor sitam, nangu woo wax ci sitam, nga wax beneen site, kenn mënu ko expliquer. Ak loo mënta wax tamit, image dafa bokk ci contrat, te sa image moom mënu ko am nga koy jox ñeneen. Ba tey yaa tooñaat. Mais wax dëgg yàlla Fallou am grandeur, ñu war a am beneen face to face, ñu toog di ko xaar mu tardé waat muy beneen ko. Te tamit tooñ baaxul. Tooñ moom nit ki moom lu mu mënta demee moom bu tooñee nee ko yaa tooñ te bul ànd ak moom. Boo doon am milliard ci moom bu tooñee taxawal, buñ la këppee micro wala nga tax. Mais li may wax ni moom laa ko njëkk a waxal ba coupé ko, woo président écrit bi Cheikh Thiam, woo Giro Seras, wax leen li mu def. Ñoom ñëpp woo ko téléphone, parce que ëllëg du añ du reer, mais daa mat a sedd. Yow mii woo naa la, ñu woo ko, mu ne dina ñëw, ñëwul. Dese woon nañ fa benn somme, mais man grandeur Fallou bi ma xam, xam naa ne Fallou du téye xaalisu mbër. Avant muy def signature la ma Fallou woon ne ma kaay jël xaalis bi, ma ne ko maa ngi Saalum. Mu récupéré waat boole waat mag benn kii Tafa Mbeng. Tafa Mbeng ne ma non non, il faut mu def dernière face to face, ndax Tafa mun nañ ko jox te du ñëw. Loolu rek man wax naa yeggee naa ko Tafa. Ma jëloon xaalis ba mu des benn somme, ci laa ko woo, mujjul def signature. Ma am ci gàcce lool. Man mii damaa baalu Fallou Ndiaye àq, woo naa ci ñi ma ci war a woo ñëpp, parce que man nit du ma ànd ak ci yow ci lu naka su dul noonu. Boo defee naka su dul noonu, man maa lay njëkk jàmbu man, parce que man ko même bu dul dara, man sama image, Fallou Ndiaye maa ko mag, sama nawle la, mais yàlla def na moom mooy promoteur, moom moo ñu fay. Ñu signé ak moom contrat, kon dañ ko war a appliquer. Man loolu laa xam.
Mais teewutuñu xaalisam.
Non, Fallou teewul xaalisam, wax dëgg yàlla. Nee na ma kaay jël si ko, depuis boobu mu ngi may woo kaay jël si ko. Waaw, mais incha allah rabi dinaa fa jaar. Ma koy sant di ko ci gërëm lool. Waaw, mais Fa Tafa tamit dem na ci moom, am grandeur ne ko baal ma àq, maa juum, maa def nii, waxtaan nañ ba juboo, parce que làmb nee naa la famille la, ku ci dugg yaa ci des, ñoo bokk na ñoo bokk baay, te loolu mooy àdduna. Voilà, vraiment yow tamit dox nga ci jéego yu rafet, te loolu lañ la ma sa xamee. Vraiment Fu dëng-dëng am wala fu lëj-lëj am, sol nga sa daal def wax ci wax ci ba mu rafet. Kon ma ngi lay ñaanal yow tamit. Taalibe Cheikh moom nii rek la mën a mel. Vraiment, waaw, gërëm, waa gis nga. Vraiment ñu ngi di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Di ko wax daal làmb ci kanamam nga góorgóorlu. Kese la am lu ma koy wax.
Maa ngi lay kontaanee, taalib sëñ Ba.
Waaw, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa Kewel Info bu baax. Nuyu waa làmb yëpp. Di ñaanal François Gomis, Yàlla may ko ndam dimanche, kàttanu Yàlla. Cey le 3.
Dina neex, dina yëngu.
Bu dugg see rek ñu xam ne mbër dugg Barke Seydina Muhammad.
si. Samba Xoyaan.
Bu njaago bi dugg see ba maye njug bi.
Aja njugal.
Ñii bañ sax bu njugee ñu.
Léegi njugal njugal.
Barke alxuraan day dugg stade. Ñii bañ. Su duggee si stade ñu génn ci li ñu waxoon.
Léegi nan la njuge?
Non, mënu ma ko.
Combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongoñu waa Pikine. Mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam mu teg fa yosom. Kooku nag mooy Super Franky, njaago or bi. Son na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca Arène nationale. Ciy Jambar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelles ak yeneen huit combats yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn, ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux, 17 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la, le 3 août ci Arène nationale, ñu andi ci ak Jàmbaar Production.
Tey le 3.
Combat bi, ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com. Xam nga gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga bañ bàyyi pirater bi, xam nga ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.